Maaleykum ami téléspectateur bu Torino Média TV, maa leen nuyu di leen siyaar, di wax ne amati naa mbégte bi rek, contentement di leen présenter seen émission bi xam ne Yàlla mooy Rendez-vous des artistes. Mi ngi ci man nag, saa boo gisee wala nga dégg ko, xamal ne seet nañ ndaanaan. Tey nag ñu ngi fii nga xam te nii mooy ci restaurant bu mag bi nekk fii ci Maris, fekk fi ki nga xam ne mooy Aziz Paradis Pi, géwél bu civilisé. Waaye avant ñu dugg ak moom ci waxtaan bi rek, dañ koy bàyyi mu daal nuyoo ñi nga xam ñu ngi suivre à travers Torino Média TV. Maa ngi lay siyaar, Aziz.
Maa lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte. Ndakate resto bi nga xam ni boo fi lekkee doo daj lu dul li la neex ci sa xol. Ba pare en plus di lekk lekk mu sell dafa am solo. Tey fii ñu toog, defe naa ne xol day mooy mbégte nuyoo bi ci àdduna ak li ko wër. Parce que soriwul, boo paasee, boo doxee ba sonn rek, paase école japonais rek, mën ngaa dugg ci biir resto bi, di nga lekk lekk bu sell, sa xol dina sedd. Ba pare xale yi dañu set. Wax dëgg Yàlla na Yàlla na jàmm yàgg ci resto.
Caane ko géré.
Non, caane moom sunu jarbaat la, waaye sunu xol la. Kuy toggati di nga laaj kan mooy caane.
Waaye kenn du Ayda.
Ay buffeem, ay bagaasam, Ayda moom benn xale yi daal ñu ngi nii. Wax dëgg Yàlla ak seen caat. Waaw, seen caat moom mooy sanabkat bi, mooy filmekat bi, waaye kenn du ñoom. Yàlla na jàmm yàgg.
Ki nga xam ne mooy Aziz Paradis nuyoo ba tax na fi ñu nekk nag mooy li ma jaaxal ci restaurant bi nag mooy restaurant bi seen làkk bi anglais la quoi, te man damaa déggul ay anglais yooyu noonu, moo tax damay bàyyi moom sedd.
Bi day sa dégg na anglais ñi me.
Loolu jël Aziz, dañu dugg li nga xam ne mooy ci waxtaan bi et que ñu gis Aziz nga nekk benn géwal dëkk fi nga xam ne mooy Pikine, et que ñu gis temps est passé nga def li nga xam ne mooy benn sortie concernant pour wax ci li nga xam ne mooy géwal yi, et que mën nañ xam li nga xam ne mooy marché bi géwal yi doon def, lan moo tax gis ñu fa Aziz?
Waaw, man moom dooma gis ci ay marche, parce que tamit li ma wax fay rek laay wax fay. Loolu bugguma ci waxati sax, mu mel ni benn affaire la bu ma amal solo. To dëgg Yàlla amaluma solo. Waaw, parce que lu la nit boolewul bokkoo ci, waroo cee wax. Boo ci waxee mën nga yóbbu nit ci loo xam ne benn univers da nga koy yokk rek. Ay kii, wax dëgg Yàlla, ñoom li ñu sentir lañ def. Waaw, man li ma sentir mooy toog, loo xamul lu ca ne bul ca dem. Te nag man xawma lu ci ne, te loolu bugguma ci sax wax, waaw.
Bëggoo ci wax, kon day mel ni comme si que.
Bugguma ci wax parce que xawma ci dara. Parce que askan bu yaatoo, booy def dara da ngay woote waxtaan ak askan wi. Mais bu dee da ngaa def clip, toog def conférence de presse, woo géwél yi, nga ne géwél yi nga woo, géwél yi ñëwuñu, nga xas leen ne leen duñu ay géwél, kooku amul kii. Te géwél, olof dafa doon wax nan ko géwél mu wax lu baax, lu bon sox da koy nëbb. Kon man détail yooyu du sama détail, man géwél la te dama.